Ñëpp xam nañ ni cër suñu boroom a ko yor di ko jox ku ne. Bu ñu waxantee dëgg rek, xam nañ ni asraar ci réew mi suñu boroom am na kum ko cërale. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, boroom cër loolu lañ doogal tey muy Seydina Ousmane, boroom naaru góor. Bi réew mépp jàppee ni dafa pekk xam-xam, ca la jug wër dëkk yi nga xamante ni ñoo wër Afrique, wër dëkk yi nga xamante ni ñoo ne sax ca Occident ya, ngir présenter leen produit am. Dem na ba laboratoire yi gën a mag ñoo ko confirmer ngir mu mën koo indiwaat ci réew mi. Naaru góor nekkatul lu ñuy présenté ci réew mi, ndax cabinet Seydina Ousmane dem nañ ba reconnaître ko, xam ni garab gu mu génne gu efficace la. Lenn moo ko may muy gëm ni li fi maam yi bàyyi woon mi ngi fi. Gannaaw asraar dañ ko war a moderniser, dem ba garab yi nga xamante ni moom la ñuy dundee ñu ñoŋal ko ba mën a faj nit ki. Seydina Ousmane borom naaru góor génnaat na feneen, ndax naaru góor indiwaat nañ ko ci réew mi sous forme de comprimé. Dinañ leen ko présenter tey ci émission bi, waaye tey ci émission bi Seydina Ousmane nar naa defaat révélation. Ci loolu lañu ko xamee, ndax intellectuel la ci biir intellectuel yi. Ba mu jàngee ba ñëw toog na segg settantal. Looloo tax naaru góor wala cabinet Seydina Ousmane amul ndend ci réew mi. Révélation yi nag tey dañ koy njëkkee ci Ousmane Sonko. Gannaaw ba ñu toogee lu war a jege wala ëpp 20 fan, kenn amul information ci moom. Ndax mi ngi prison ba léegi, kenn mënu la cee wax lu leer. Ndax dafa delluwaat hôpital, kenn mënu la cee wax lu leer. Fu Ousmane Sonko ne ba léegi ci réew mi lañu xamul. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom, dina defaati révélation ci Youssou Ndour mi nga xamante ni concert wam doon def fële ca France, ay yuuxoo ñoo ko ca fekk ba mu mujjee dagg concert bi di yuuxu, ñu koy yuuxul turu Ousmane Sonko. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom, ndax gis nañ ni kii di Youssou Ndour 2 jours wala 3 jours avant Macky Sall di tànn rocceeku na. Est-ce que du dafay wàcc ngir mën a song ji Ousmane Sonko, wala dafay rangé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko? Lu ci mënti am, tey sëriñ bi dinañ ci waxtaan ak moom. Dinañ waxtaan ak moom ci gàmmu gi ñu jëm. Gis nañ polémique yi tàmbalee jug, gis nañ critique yi tàmbalee jug, leneen a ngi jug te lu ñu xameewul suñu réew mi. Message bu am solo ngi dikk tak tey. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Seydina Ousmane, borom naaru góor, borom asraar ci jamono ji, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, alladi qaala fi xaqihi: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Muhammadun sayyidul kawnayni wassaxalayni walfariqayni min urbin wa min ajamin, fa mabluxal almi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ziar waay jur yi, di leen ñaanal Yàlla, di nuyu mboolem mbindeef boo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu ci ak monde boo mën a nekk. Di am mbégte bu baax a baax ci weer wi nga xam ne moom lañ dugg, nga xam ne boo bëggee noppalu rek ne yonent bi day nit la, waaye melut ni comme nit ñi. Yàlla moo ko jagleel loo xam ne ak lu mën a am ci àddina, lu mën a doon rek ci lee ci mbiram, ci jëmmam la ko Yàlla bindee. Yàlla moom moo jël ci leeram def li nga xamante moom mooy xaqiqatul muhammadiya, xaqiqatul ahmadiya. Waaye naka noonu lépp lu mos a am taar wala leer wala dara rek, kooku ci barkeem ak ci leeram, ci leeru yonent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy ki nga xamante ni moom mooy leerug Makka, mooy taaru Makka, mooy leerug Madinatu. Kooku moom la Yàlla tuddee Muhammadun xayru xalqillah. Ñëpp da nga gis mu ne: yaa Daawud inna jaalnaaka xalifatan fil ardi. Da nga dégg mu ne: yaa Aadamu uskun wa anta wa zawjuka al janna. Da nga dégg mu ne: yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwa. Lu ne, waaye yonent bi ba si asee rek du wax, du jaar ci turam, du ko sàllalo, dafay wax: yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhan nabiyyu lima taxa ba yëpp jeex. Kon foofu la ko Yàlla moo ko teg, foo xam ne kenn yeggu fa. Kenn kii kon duñ mën a sóobu si suñ émission lu dul ne rek dinañ def benn entreprise boo xamante ni ñëpp ñu waajal gàmmu, xam ne lu waay mën a nekk ak événement bu mën a doon, gàmmu la gën. Waaw, su fekkee ne ay yeneen wax jug na wala yooyu, dañoo xamul ak yonent bi, ndax olof daf lay wax ne la rek lu yëngu la ko yëngala ko ëpp doole. Bu taxutoon a yonent bi konoon sallallahu alayhi wa sallam, konoon laylatul qadri du am, kon juddug yonent bi moo gën laylatul qadri. Bu taxutoon ak Yonent bi kon julli du am, konoon leneen, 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 leneen du am. Ku xam ak yonent bi nag ak xam fu ko Yàlla egg, da nga teg gàmmu fi ko Yàlla teg te nga bañ a andi ay dingat ak yeneen problème. Ñun ay jullit lañ, waaye réew mi yonent bi am na fi loo xam ne mag ñi def nañ fi loo xam ne ba bay àddina bi tukki, loolu du mos a amante. Looloo taxoon nga dégg sëriñ bi mu ne: wa zuximtu fi hada zamani wa inna lii la fi xayratin mi man yarumu muhammada. Gis nga nit koo bëgg, il faut nga fiire ko. Bàyyi mu ne dafa bëgg yonent bi ba moom sax daf koy fiire. Bi mu feebaree ba ñëpp ñàkk caaxaan, ñàpp ñàkk yaakaar, amatuñ fuñ jëm, ñu ne ko toogal at mi, bul dem ziyaare ji yonent bi parce que yaram wi mënu ko. Mu ne: a axludu li raxaati wannaasu kulluhum yaruuxu wa yaxdu lil xabibi wa yuflihu, a atruku layla laysa bayni wa baynaha siwa laylatin man lii bi dalika yansaxu, safa suqma bal axya biduni takallufin bal al qurb wal masu sifaahu al murawaxu. Boo demee ci Maodo lu mel noonu la wax, boo demee ci Maam Ahmadou Bamba ci loolu la wax, boo demee ci mag ñu baax yi. Yonent bi daal ci réew mii nii Yàlla def na fi loo xamante amul ci beneen réew. Képp koo xamante ni nag da ngaa jóge woon feneen dem ñu jox la say papier wala nangam, nga jàpp ne am nga xam-xam, boo dajee ñi nga xamante ni keppaaru mag ñi lañ génnee rek, da nga xam ne xamagoo dara. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen dalal, di wax ñun ñaan Yàlla fekkee ko année yu bëri yi ñëw dàqal ñi pass ànd ak yokk ci rek rek fekkee isaar ak si baati na nit ñi topp vidéo bi, incha Allah rabbi dinañ si jëriñu, ndax weer wi weeru teraanga la, weeru ubbeeku la, weeru jëriñante la, waaye weer la woo xamante ni lu ci waaye mën a jàmba rek dana faju.
Ñu koy ndokkeelaat bu baax a baax moom Seydina Ousmane ci weer wi, waaye ndokkeel gi dañ koy doore tey ci garab yi, ndax buñ nee diw am na cabinet, Sénégalais yi mën nañoo méfier wu, waaye bu ñu demee ba certificat am ci, ñu bëri certifié ko, dem ba tubaab yi certifié ko, ñu dem ba garab yi yamatoo ci nga produit yi nga xamante ni naaru góor ak effet bi muy am ak efficacité bi mu am, naaru góor dem ba réew mi ñu teg ko ci kanam, nga ni doyaloo génn ci ay comprimé ci biir naaru góor yoo xamante ni li produit bi bee daan def, li sirop bi daan def, moom la comprimé biy def ci faj, ci indil nit ki jàmm, ci tanal nit ki, sëñ bi.
Waaw, xam nga àddina moom la ashkurannakum, maanaam gis nga, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Yàlla mu ne bu ngeen santee rek ma dolli leen, te ñun ñu ngi sant. Sant nag duut mooy wax rek, mooy ngay jëf ci jaamu Yàlla yi, di leen dimbali si xam-xam bi la Yàlla jox. Ñi amut nga leen di jox, ñi amut fu ñu nekk nga leen di jox fu ñu nekk, ñi amut lu ñu lekk nga leen di jox, ñi nga xam ne dañoo feebar nga fexe ba ñu wér. Mission boobu lañ fi toog, dafa yàgg depuis ci mam maamaat yi, ci bàyyi ba tey yéen bi nekk si ñun dafay continuer, ñu dem keneen ñëw mottali mission bi, waaye du mos a dagg. Yaakaar naa kuy jël ay millions di ko jëndee ay machine di ko commande ba fu àddina bi yem, kooku yaakaar naa bu garab bi amatoon efficacité du ko def. Duur sax man maay toogati fii di présenté ay naaru góor. Naaru góor moom tollatul fu ñuy présenté. En tout cas daal garab la goo xam ne dafay faj ba mu wér.
Waaw kay.
Képp ku ko jël wéroo, waxuma tene woo de, nga ñëw ñu delloo la sa xaalis, loolu leer na.
Te néew kàttan a gën a yomb, gën a tuuti ci li muy faj.
Xam nga benn affaire sax dafa ma commencé métti. Mooy fi ni nii maanaam naaru góor dafa dem ba commencé suul sama yeneen garab yi ba pare di ma suulaale man. Ndax maanaam naaru góor, naaru góor, naaru góor, naaru góor, naaru góor, maanaam wax yi ma ciy dégg, boo doon déglu audio yi ak retour yi ñëw, maanaam da ngay yéem. Moo tax luñ ci mën a defar du taxaw. Da ngay xool bi passé lu ngeen fi fekkoon, vitrine yëpp mu ngi feesoon, léegi ay quelques pots moo ci des. Gis nga yooyu ñu defaraat sunguf yi nga xam ne walaat nañ ko ba defaraat ko ba pare, instant bi dañ ko war a dugalaat ci machine yi. Su ko defee buñ ko jaxasee ak lembeeg yooyu, day génn comme comprimé mu wow mer ni mu war a mel. Yii nekk na ay sirop, yi nekk na ay yoo xam ne liquide la, yii nekk na bokk ci ñi nga xamante ne dañ koy yaa ngi jël ay garab muy fatt say rein wala yi nangam, ay labo yu leer, ay machines yu set wecc lañ koy dugal, mu liggéey ku liggéey bu set. Ñaari doom ngay jël, bis boo dof dof loo ba jël si ñetti doom, da nga raafale seen waa kër. Loolu moom maa leen koy moytuloo. Waaw, yaakaar naa moo tax ma si insisté bu baax a baax, parce que garab bi dama koo xam. Dama koo xam te nit ñi dañ koo xam. Maanaam boo ko jëlee, maanaam lépp loo xam ne feebar bu nekkoon sa biir moom day deñ, feebaru deret dafay deñ, ay affaire ballonnement yu mel noonu. Am na traitement boo xam ne daal complet la, képp ku ko jël boo may soxlaati leneen lay doon, waaye doonatu faju lu jëm ci wàllu yaram. Kooku Yàlla dimbali nañu cabine bi bépp garab, jigéen ñi nga xam ne mënuñoo am doom, ay fibrome ak ñi nga xam ne ay hémorroïde, ndox siti, yooyu yëpp am na fi. Yéen yëpp kenn mënu ko wax ci écran, waaye képp koo xam ne daal dara mu ngi la itteel, ay tànk yu métti, yaram wuy métti, biir buy am ay ballonnement ngay seere, wala tànk yi di xoos ak yu mel noonu, cabine bi liggéey nañ ci garab yoo xamante ni boo ko utilisé li utilisé, incha Allah rabbi li nga ko bëgg da nga am. Moo xam gaaw a yegg la, sexe bu du dëgër, wala muy jug wàccat, wala ngay ñàkk envie, suukar, demal ba am 80 ans.
Boo jëlee garab gi nga delluwaat 20 ans, waxtu woo gisul rek ma delloo la sa xaalis. Fu la neex police, man booy ñëw jënd ci man garab, fu la police bu la gën a jege, bu la neexee nga dem bind li ngay bind. Te yaakaar naa yàgg naa koo wax nag, te xaw ma benn yoonu police fu mu nekkee. Loolu nag Dakar gii nga nekk fi di sëriñ di liggéey, jaar fi nga war a jaar rek moo lay may loolu. Waaye gars yi li ñu amee ci ay plainte ak li ñu amee ci ay dip ak yeneen ak yeneen, kenn xamul nu mu toll. Loolu ñu ngi siy sant Yàlla ak waajur yi nga xam ne ñoo ñuy jaarale si yoon wu leer woo ba yenn yi duñ ci dugg.
Waaye sëñ bi, damay des ci faj. Sànq da nga koo cof muy mettitu tànk yeeg mettitu ndigg yeeg yooyu, cof nga ko, te man bëgguma nga cof wax jooju, ndax dama ciy gis njariñ lu baree baree bari. Retour yi boobu ba léegi mi ngi dikk. Fas gi ngay liggéey ànd ak frotté bi ngir ndigg ak tànk ak te mag ñi dañoo soxla loolu bu baax, moo tax da nga koy rang.
Maanaam gis nga fas gii moo nekk noonu jóore si suuf.
Waaw.
Liñ ci liggéeyoon nag bëri na lool. Waaye léegi li si desati bëreetut. Frotté lay ànd ak. Mooy frotté bii. Am na beneen garab bu muy ànd ak, moo nekk benn bu verte boobu. Boobu looy naan la, frotté bi da nga koy frotto, bii nga takk ko. Koo xam ne da ngaa toog ba ne mënoo jug doxi, boo ko jëlee du doxi sa soxla. Méttitu tànk, méttitu ndigg, da ba nga xam ne boo toogee mu métti, booy jug mu métti, boo yéeg escalier di bëgg dee ak yeneen ak yeneen, wala yaram bi di jam si biir di def yu nekk. Buñ ci déggantee ma jox la fas gee frotté bi ak garab yi muy ànd ak leneen ngay jàmbatete, waaye doonatul loolu. Moo xam nga mag, moo xam liggéey, moo xam dañ la sëf, moo xam lu mën a doon, dafay daal di toj. Mbir la moo xamante ni képp ñi nga xam ne ñoo ko mos a jël xam nañ ko. Ku ne xam ne ne année ci an bi yëpp période bi nii laa koy liggéey, su xasee ba jeex say beneen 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 at rek. Te dugg nañ ci àll bi liggéey ko. Fan yii yëpp ñu ngi ci àll, ñu ngi nekkoon ci àll bi ak garab yoo xamante ne liggéey nañ ko, mooy yu am doole yoo xam ne képp ku Yàlla namm ci yow yiw di nga ñëw. Duur nag Seydina Ousmane da nga koy suivre mu neex la rek nga oo ko, déedéet, day am lu jot, am lu Yàlla namm mooy tax nga ñëw. Waaye daal mbir la yoo xam ne incha Allah rabbi képp ku ko jël li nga ci bëgg di nga ko am.
Mais Seydina Ousmane, nit mënta nax boppam. Gis nañ ni saa yoo toogee mbir mi nga dendal du la sori. Dem nga ba ni li ngay defal sa bopp moom ngay defal askan wi. Léegi nga duggaat ci àll wi, ñoŋal ko, boole ko ki sunguf, dem ba nit ki mën koo sangoo, loo xamante ni mën naa bañ a ànd ak moom tout le temps, mais na ko sangoo rek am sécurité 100% sëñ bi.
Waaw, mooy loolu nga gis noonu may bind. Fi ne nii bëri na fi ñoo xam ne sax dañuy toog naan lii di nanga naan, te boo leen joxoon big seen tur sax mënuñ koo bind. Kooku nga ne da ngay ñaanal Yàlla, da ngay Yàlla ñaanal Yàlla nit ñi, nga ne da nga leen defal dara, kooku da ngay tappale rek. Xam-xam kenn du nekk ci am métier ba mu yàgg métier ma dëgër rek nga ñëw ne da ngay faj. Képp koo fi sololoon dara ci yéen ñii nii, bu ñëwee da mën naa wax ne damay faj hémorroïde, mais li des mooy ndax mu ngi am résultat wala mu ngi nangam nangam. Nit ñi nañ yeewu am xel. Waaw, koo xamante ni yow waxtu woo ko gisee benn bërëb nga ko gis. Waaw, kooku gisoo ko benn travail bu muy def, amul benn liggéey, amul benn métier, amul benn cabine, amul benn bitik, mu ne leen nangam ak nangam. Xam nga ne benn dafay ràngu ràngu ji, te ràngu nag wóorut, ndax xamoo lan, xamoo garab gañ lay ràng lañ ko defaree. Suñuy garab nag ak suñuy mbir, ñun Yàlla dimbali nañu ba nga xam lu ñu jox nit ñoo ko liggéey, xam nañ ko bu baax baax, te ñiy jaxasoo ñun xam nañ. Gi gàllaaj la goo xam ne moom nga gis noonu may xooj. Lu la mën a dal ci àddina, nañ la liggéey nga toog 10 at yàqule, nga ñàkk say millions, dellu ginnaaw. Nga dem ba nga xam ne yaa ngi yëg ne sax yow yaa ngi commencé daanu, wala da nga feebar, wala nangam ak nangam. Gis nga buñ xoojee def li ñuy def ba pare, nga as si ñetti góox naan ko, def si sunguf bi sangoo ko, lu mosoon a nekk ci yow dañ. Te képp kuy jéemati di la xeex wala mu lay liggéey, kooku moom day xaru léegi tey nga taxaw si bàmmeelam. Am na ñu demoon ba ñàkk si seen bopp yaakaar. Am na ñoo xam ne guddi bu xasee ba jot dootuñ nelaw, seen yaram day mel ne safara moo nekk ci biir. Am na si ñoo xam ne seen ron tànk, am na si ñoo xamante ne dañ leen a sëf ba xamuñ fu ñu nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen dugal ci ay teen bu të. Waaye waxtu woo xamante ni sama gàllaaj yi may liggéey, man yoruma mbiri xale, mbiri mag ñi laay liggéey. Loolu ku gàtt kii sax war nga xam ne kii li muy wax ak li muy def kooku mbir la. Gis nga nag, waaye dañuy wax Farasdax daf doon wax ne inna abal karsaay laysa bi saariqin walakin mata ma yasriq la qawma yakuli. Mu ne abal karsaay de moom du sàcc, waaye bu gaa yi sàccee day lekk. Kooku mook sàcc yi ñooyam. Moo tax nit ñi nañ xam ñiy jubal ak ñi nga xamante ni dañuy tappale wala nangam. Àdduna bi loo fi mën a am ak loo mën a lekk rek na ak looy lépp looy jox sa njaboot, war nga koo seetaat ci kan la jugee, ndax lew na, da nga koo tappale wala da nga koo dóoru wala nangam ak nangam ak nangam. Te tôt et tard inna Yàlla dafay muñaniku, waaye du neenal dossier. Te gis nga nit ki nga xamante laa taslimanna ida ma kunta muxtasiran wa zulmu axiru yatiika bi nadam. Bul tooñ mukk, te ñaanu kuñ tooñ Yàlla du ko delloo. Da ngay tëdd nelaw fekk ki nga tooñ mu ngi toog tàllal ay loxom naan yaa rabbi nangam ak naam, te Yàlla dafay nangu. Loolu nag ku ko du sóoraale defal lu la neex.
Waaye nag un tôt tard rek mbir yi dina albati ko bul la buy tourné wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Am na yoo xam ne mënuñ koo wax ci écran. Waaye daal gàllaaj yii nii, képp koo xam ne dafay ànd ak 129 xay la ñuy liggéeyee sunguf boobu ngay gis. Buñ paree ak yemi ànd ak nga jël yi muy ànd ak jël paaka bu boobu noonu tàngal ko ba mu xonk nga fay ko si biir saafara si def ak yemi ànd ak daal am na yeneen yoo xam ne kenn du ko wax si écran. Waaye boo ko utiliser lépp lu nekkoon si yow day toj. Képp kenn dootu la mën a liggéeyati wàllu cat ak làmmiñ ak yi moom da nga koy dégg waaye doonatu yow lay dal.
Li nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën caa ñaaw. Olof moo ko wax. Sëñ bi doon nga sëriñu sëriñ si. Li tax moo wax ko mooy wàllum ubbeeku doon nga njëkkee. Moo tax nag ñu gëjoon cee waxtaan. Ubbeeku dem nga ba ci doon maye yoo xamante ni retour yi tey buñ ko génnee rek doy na résultat, doy na sakk ci yoo xamante ni danga koo maye. Buñ la xamee ci réew mi ubbeekoo tax ubbi nit koo xamante ni réew mi demoon nañ ba beddi ko, demoon nañ ba kenn amatul ci moom yaakaar, nga ni ko kaay ma def la exemple ci man, fii ak déwén di nga am lii, di nga am lii, jox ko àpp ubbi ko sëñ bi ci ubbeeku, xeeti ubbeeku yoo xamante ni maara deytaal la ñuy wax.
Gis nga ay tappale mënul yàgg. Ñaata sëriñ nga fi déggoon ñuy wax lu ne léegi anañ gisatoo leen, ñii ñu ngi si ñu ngi leen tëj ci koso gi, ñii ñu ngi feebar bay bëgg dee, ñii lañ amoon yëpp fajoo nañ ko, génne nañ leen seen appartement yi, ñii dellu nañ di taaba taaba wala ñu dem bàyyi. Yàlla dafa fonk doomu aadama. Waroo fexe ba Yàlla di la sibe. Yàlla ki mu gën a bëgg mooy ki ëpp njëriñ ci jaamam yi. Yow waroo fexe di leen di lor. Doomu aadama yi nag seen expérience ak seen xel weesu na di gis nit di ko seedeel na kii dafa baax wala nga ñaanal ko gisut mu naan gis na. Loolu doomu aadama yi weesu nañ ko. Annaasu akeesu min an yamdaxu rajulan xataa yaraw indahu athari ihsani. Bu ñu lay seedeel dara rek daa fekk ñu gis ko. Te retour yi nga xam ne ma ngi koy am fu ma neex ma jaar, kooku tëdd di nelaw mayoo ko. Nit ki yaakaar la jox la alalam tëdd nelaw, yow nga tëdd nelaw fi aajo bi di fajoo. L'essentiel daal képp koo xam ne maa ngi koy joxe nag si nit ñi góorgóorlu ñu koy def. Ñàkk baaxut. Seydina Aliou nee na su ñàkk nekkoon jëmm dinaa jël sama jaas ji raay ko. Ñu bari ñu ngi xëtt gaal gi di dem, dañoo xëy ñu leen yow lu suukar baraada sax doo ko suukar. Am na kuñ bokkoo wala seen doomu ndey wala doomu gi mu ngi ñëw jënd ceeb te ñoom mënuñoo jënd saaku diw, ñu ngi mënuñoo jënd butéelu diw. Ñu ngi xëy nelaw ba yeewu luñ ndékkee wala ñu gis ne seen yaay mu ngi dem di leb nanga wala borom bitig bi mu ngi ñëw di fayeeku seen yaay. Looloo waral ñu bëtt dem. Waaye duut bëgg dee wala duut lii wala nangam ak nangam. Kon ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nañ ci góorgóorlu. Ndaw yi tamit ñu xam ne réew mi lu nekk mu ngi fi. Ñu bañ a yàkkamti. Maa ngi leen waatal si Yàlla ne leen dafay baax. Ku ñàkkoon di nga am, ku wéra di woon di nga faju. Te yàggatul dara, mosuma leen wax fii luy deñ. Ñu tukki woon dana ñib si, àdduna bi dina naat. Di nga dem ba boo liggéeyut da ngay fayeeku Sénégal gi, yàggatul dara. Te am yoo xam ne boo ko waxee sax day xaw a doy waar wala réew mi nekk ci yeneeni problème. Waaye li fi nekk ci or, zircon ak yeneen yi ni ma koy gisee di xam yan place la. Kooku bu ko waa réew mi xamoon ak ñi ko jiite ak ñi nga xam ne am na expérience ci boobu, konoon dootu duñ nekk ci yii ñu nekk. Dañuy jéem a liggéey réew mi xam ne ñëpp mën nañ cee baaxee. Waaye loo xamante ni ab nation wala ab réew ñoo ko war a séddale ko benn 100 personnes di ko lekk, loolu c'est pas normal. Na ngay bind iza waqaatil waqia, boo demee ba ci wa talxan manduud moo jàpp 243, nga baamtu ko 243, moom mooy secret bi. Dañ leen di nax naan leen waqia nangam ak nangam, loolu mooy secret bi. Baamtu ko 243, soo paree nga borante ko parfum sutura ak bintu Soudan, nga sangoo ko 7 jours. Yoon woowu ku ko utiliser di nga ci gis lu la yéem. Fii ba suba su ma doon wax si waqia du jeex, waaye loolu képp ku ko def di nga ubbeeku. Bu dee wërsëg nga bëgg di nga ko am. Gis nga booy oote dara dafa war a feeñ ci yow.
Waaw.
Damay defalaate këyit nangam, yow sa passeport amul benn tampon, mosoo tukki fenn, nga ne da ngay defaraate këyit, defaral sa bopp. Su ma la defaree nangam balaa déwén da nga am alal, da nga am oto nangam, yow est-ce que am nga oto? Su ma la defee nangam, est-ce que am nga kër? Nit ñi nañ ubbi seen xel yi, waaye koo xamante ni yow boo xoolee sax da nga koy yërëm, nga ne da nga bëgg mu defal leen nangam nangam. Bu dee ci àll ba de mën naa nekk boroomi caaye koo xamante ni yoru dara te lu mu la defal bal bi tàkk. Waaye ci teeru bii nga man dara te feeñut ci yow, loolu nekkut. Loolu nekkut.
Mi sëñ bi, wàllum ubbeeku dama koy toftale taqale ko ak wàllum liñ naan kii nopp.
Nopp tamit xamee woon nañ la ko ci réew mi bu baax. Ñu bëri sax ñi ngi naan Seydina Ousmane noobam gu yéeme ga baadu da koo bàyyi.
Waaw, am na yoo xam ne du bàyyi sax, waaye xam nga fiñ toll moo tax tollatuñ fu ñu làmbatoo, te duwut ku ne la ñuy liggéeyal. Du tamit nit day ñëw rek wax ñu ñu liggéey ko, déedéet, ndax yenn saa lor am ci nit ñëw wax la lii, fekk loolu amul, nga def li ngay def. Te ñun buñ xasee ba fas def la ñuy def, saa jeex na.
Jeex na, bal ba tàkk.
Jeex na, mbindeef mënatu ci dara, na doon président, na doon chef d'entreprise nag, kuñ fas dan la topp ni xaj di toppee bor, kenn mënu si dara. Ñi nga xamante ni njaboot gu tasaaroo lañ, bindal kullama qadu naara lil harbi atfa Allah, nga def ko ndox bu xooj ko ci ndox, def ko ci frigo mu sedd, nga jox ko ci waa kër gi yëpp ñu naan ko, danañ juboo, danañ bëggante, benn safara dootu fa amati. Bu dee kuy koo xam ne yu bon lay def sax, dafay daal di jàll di jaaree daal di giif. Wàllu ubbeeku, liñ ciy wax ak liñ ciy def, kooku nit mënu kooku, waaye am na yoo xamante ni il faut nga oote, mënuñ koo wax ci écran. Képp ko xam Yàlla namu na ci yow mbir wala mu bëgg laa yeggale fenn, dangay gis koo xamante ni musul am dara, nga xam ko musul dem fenn, waaye benn at wala ay weer yu néew rek nga gis ko mu ngi tukki fu nekk ci àddina, mu ngi dawal oto yu gën a cher, mu ngi tabax kër, nga naan lan la, lan la, du dara, dafa dajeeg waayam. Yow nag fexeel ba dajeeg li nga xamante ni moom mooy sa sëriñ. L'essentiel daal, xam-xamu biddéew, li nga xamante ne moom mooy xawaatim, jeedul jéyee, ismullahi al azam, li nga xamante moom mooy kurus, képp ku ci amul cër mënu laa defal loo gis. Te du mbir mi du da ngay li ngay jox kii mu ubbeeku moom ngay jox kii, déedéet. Li nga jox kii mu ubbeeku mën nga koo jox keneen mu tëju, parce que nit ñi bokkuñ, seen biddiw yi bokkuñ, seen tabian yi bokkuñ, seen rawxaan yi bokkuñ, seen àndaale yi bokkuñ, dara bokkul. Même ay Seex buñ juddoo da nga gis seen apprenti yi day ute. Kon loolu mbir nekkul mbir yoo xamante ni mbir làmbatu la, waaye nag bu la Yàlla naree dimbale rek, dina la booleeg jàmbu mel ni Seydina Ousmane, Yàlla dina defaral say mbir, dina defar say itte. L'essentiel wàllu nopp ñu ciy liggéey loo xamante ni buñ amee tur yi ñu soxla ak yi muy ànd ak jël fa jamaanaahum jamaan, jël wal xiitu aleyka mahabbatan minni, lim yim ci soxla, chiffre daal di kee adatam. Loolu day fekk nga maîtriser xisaab ak ilmul adad. Su ko defee jël tur yi rawxaan yi ñu soxla, xànc yi nga xamante ni ca ay maanaam sidditu golo ak li nga xamante ni moom mooy fil boobu di nekk ci ganaar. Am na benn fil bu nekk ci boli bi. Buñ ko jëlee génne, am na lekk luy des ci gax bi. Loolu buñ ko jëlee defar lu ñuy defar, doof ko ci biir, fas ko. Dama koy teg fii rek, ngelaw li upp ko, buy wow saye jeex na. Ay liggéey jëm bu kenn xamul, loolu du xam-xam. Caabi bii mooy ubbi bunt bi, boo dugalee day tijjeeku. Noonu la xam-xam mel. Dafa war a nekk loo xam lu leer la, taf-taf nga gis ko, mais tollutuñ jamono ji, nit ñi amatuñ jot di xaar lu yàgg. Kayit la bëgg rek leen ko léegi-léegi nga def ko ci picc ak yemi ànd ak yónnee ko, bu koy laal téye ay papier am, dem fu mu bëgg dem ci àddina bi, seet si ay mbokkam. Nit ñi sonn nañ. Na leen nit ñi dimbale te bàyyi di profité ci yenn saa nit da lay oo wax la. Man bëri na ñoo xam ne dama leen doon gis fii ci internet bi, wax dëgg Yàlla dama ak seen image dama jàppoon ne sax ñii moom wax dëgg Yàlla bokkuñ ci yenn yi, mais retour yi may am wala yeneen nit ñi ak yi ñu may wan, wax dëgg Yàlla doy na waar. Na nit ñi defaraat toogaay, gën a góorgóorlu, te xam ne ñi nekk ci biti dara yóbbu leen fi lu dul teral seen njaboot, teral seen mbokk, teral réew mi, ñëw investiraat fii nii. Kon nag yow waroo fexe liñ dajale yëpp après nga ñëw lekk ko ci nax saay wala tappale leen wala di leen di yóbbuwaat ci ay. Am na ñoo xam ne mënuñ dara de, mais buñ xamee ne kii nii am na dara, oo leen, dañuy profité dem yóbbu si yóbbu tur wi ci keneen nga xam luñ ko laaj mu jox leen wala yu mel noonu. Parce que nit ki yenn saa dafa may oo ne ma man jox naa sëriñ nangami million avant le Russie yëpp, da ngay wax naan lii mënul nekk. Mënul nekk ci ñaan ak ñaan nii nii rek nga joxe ay millions di dem, ñoo xam ne ay 20 millions, ñoo xamante ni ay 10 millions ak yi nangam nangam, c'est pas normal. Yow mii tamit na nga xam bu baax a baax ki ngay woo ak kan ngay jëflante.
Ndeysaan, Seydina Ousmane, ñu bëri nag nee nañ moom mooy marabu jeunesse bi, ndax bi muy yàgg a défendre jeunesse bi, li muy yàgg a wax ci jeunesse bi, boobu xaajaguñu jug ci wax yii nii naan Ousmane Sonko ak yooyu noonu. Mouvance bi nag dem ba Ousmane Sonko jug, ñu ni ko le marabout de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moomu nag la ñu toog 20 fan ak lu teg, kenn amul ay information ci moom, ay avocat am génnuñu wax. Beneen stratégie la wala lan moo xew ba Ousmane Sonko kenn mënatul a am ay information ci moom, sëñ?
Kooku daal li ma lay wax ci moom mooy sama wax yi paase rek. Du neex a dégg, waaye ku Yàlla dimbale la te Yàlla dina feeñal ci moom mbir.
Moom Ousmane Sonko.
Banu Xuraysataak ak yahud yeeg waa Xuraysh ak arab yi nga xam ne yëpp Dajee nañ ñëw gaw yonent bi. Waaye gis nga Salmaanul Farisi, si la ko Yàlla jaarale bañ gas lu wër dëkk bi ba xare ba Yàlla wàccee ak ngelawam. Te foofu lay mujjeg ñiim ñëpp ma gis. Yusufa sonaloon nañ ko, sànni nañ ko ci teen, comme ni ma ko waxee si émission bële passé. Boo dee xool peuple Sénégal, moom mooy Yaquba. Ki nga xamante ni moom mooy Yusufa, kooku mooy Ousmane Sonko. Mbokk Yusufa ak ay fereeram ak yu mel noonu ñooy nguur geek ñi nga xamante ni ñooy ni nga xamante ni commerçant yi nga xam du ñuy fay lempo, tappalekat yi ak ñi nga xamante ni moom mooy politiciens yu xobidaas yi, ñi nga xamante ni ay màggeti towaronko lañ, kooku ñoom lañ. Waaye nag foo fekk rek mbokk Yusufa dina am Binyamin, dina am Laawi. Boo laaw Binyamin nag moom mooy Guy Marius Sagna. Waaye boo toppee yeneen ñi rek, ku ci nekk da nga xam ku mu nekk. Li ma la bëgg wax foofu mooy gis nga Yàlla yàgg na ci yii nii, àddina yàgg na ci yii nii, mais yow li ngay bëgg ak li Yàlla di dogal du benn. Bëggal, jaayal doole, defal lu mën a nekk, waaye ne la wóor na li Yàlla namu mooy am. Te ni mbir yi demee ne képp ku am baatin di nga xam bu baax a baax a baax fii mbir yi mujjee. En tout cas maa ngi dalal xelu ñëpp. Ku am kurus, dellu sa kurus, te li nga jàpp bul ko bàyyi. Yow mi nga xamante ni yaa ngi def lu neex, def li nangam nangam, Yàlla da lay bàyyi ba nga installé. Soo paree ba nga jàpp ne pare na, mu bës courant, mu bës comme contact, courant bi daal di coupé. Su boobaa nag di nga jommi. Na nit ñi bàyyi xel.
Kon da nga jàpp ni Ousmane Sonko ba léegi mën naa bokk élection 2024?
Gën a góorgóorlu. Ku amee daal sa carte, daasal fanaanal, da nga ko woteel ki nga ko bëgg a woteel bu bés ba, incha Allahu rabbi.
Mais Ousmane Sonko dafa mel ni dañ ko commencé génn ci xelu sénégalais yi, waxuma la sax xolu sénégalais yi, ndax coow li jug na. Ousmane Sonko yaa ngi koy dégg ci stade yi, yaa ngi koy dégg ci meeting yi, yaa ngi koy dégg fenn, waaye daal dañoo deful benn jéego ngir jug fekk ko fële ca prison pour génne ko.
Waaw, loolu mooy li ma wax sànq rek. Yàlla moo koy génneel boppam. Yàlla moo koy génneel boppam. Doole Yàlla moo gën doole nit, moo gën a gaaw, moo gën a efficace. Dana def li muy def. Dèjà ñoom ñoo ko tëj, waaye ñoom ñoo tëju, ndax mënuñu am fenn jàmm ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci koo xamante ni war foo demoon dañ la waroon a taj, dañ la war a tatagal, dañ la war a nangam nangam. Li ko waral xam nañ ko, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Yàlla moom moo ñu wàccee ci kaw suuf, moo jaarale ay lépp. Am nañ ay loi, dañ koy dund. Waaye nag su fekkee ne dañoo jaarale lii wala lii, kooku normalut. En tout cas daal, ku nekk li nga xamante bëgg nga ko, na nga fexe ba yow kooku mu am li mu bëgg, mais pas nga ne nii ak nii ak nii lay doxee, kii mooy dem, kii du dem, déedéet. Loolu baaxut te gënul ci kenn, te dara saxul, te nguur Yàlla moom moo koy joxe. Ku mu wax ne gis nga lépp looy xew gis fii rek dafa xewoon ci azal. Lépp loo xewoon dafa xewoon ci monde azal nag, boo ñëwee ci monde naa suutee, kooku day répété wu. Film buñ tourné woon la ba pare, mënoo fexe ba duñ ko teg. Te kii nii dafa bokk ci film yi nga xam ne tourné woon nañ ko ba pare, te incha Allah rabbi dinañ ko seetaan.
Da nga wax ni léegi nguur gi mënatuñoo am jàmm fenn ci réew mi ak ci bitim réew. Garab goo xamante ni dama ni tukki na fu ne, dem na fu ne, dellu si waat ci réew mi, ñu saytu ko ba xam ni garab gi amul benn effet secondaire, te lépp lu ñu wax ni moom lay faj, benn we rek lañ mën a wax, waaye am na yeneen fukk yoo xamante ni mi ngi ci ginnaaw, kenn mënu koo faj. Wàllum ubbeeku, wàllum kaaraange, wàllum bayre, wàllum bayre njaay, teg marchandise bëgg koo jaay léegi, sëriñ bee ci mën. Waaye tamit wàllum këyit ak yeneen ak yeneen, résultat yi bëri na ba kenn mënee su koo lim ci ëttam bi. Dañ koy bàyyi moom Seydina Ousmane borom naaru góor mu nuy mu daal di tàggu mbokki internet yi nga xam ñoo ko doon seetaan. Sëriñ bi, bismillah, looy tàggatoo?
Waaw, fi may tëjee rek mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi beneen yoon, te ñaan Yàlla ñu dem si gàmmu, ñëw si jàmm, dem si gàmmu si jàmm, ñib si si jàmm, ànd ak yokkute ak wér. Ñi jiitu Yàlla leeral seen kanam, barkeel seen ginnaaw, taxaw seen njaboot. Yàlla mosuñ si gàtt fan ak déggu ñaaw, musiba yeeg balaa nga ndog, Yàlla mosuñu ko. Ñi nga xam ne ñoo lekk ci lalu hôpital yi, Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xam ne ñoo nekk si ay jafe-jafe, Yàlla génnee leen. Weer wii nii, lu ci yaay ñaan Yàlla, ñaan lu ci waay ñaan Yàlla rek, Yàlla dina ko nangu, ndax mooy gën ci mbindeef, weeru gën ci mbindeef. Waaw, yaakaar naa fii ku ci am doom wala dara sax, anniversaire am bu ñëwee di nga ko feete, di nga ko daj lu nekk. Kon ne si nit ñi góorgóorlu.
Kooku mooy ki nga xamante ni Yàlla daf ko wax ne ko wa innaka la ala xulqin azim. Dafa taara woon, dafa baaxoon, dafa amoon kattan, dafa rafetoon, dafa jàmbaaroon, waaye Yàlla taggeewu ko yooyu yëpp. Li mu ko taggee mooy sa jikko ju rafet ji, loolu la ko taggee. Loolu tax woykat bi waxoon ne fa ida ruziqta xaliqatan mahmudatan faqad istafaaka muqassimul arzaqi, fannaasu hada xadduhu maalun wa za ilmun wa za makarimul axlaaqi, wal ilmu in lam taktanifu chamailun tulihi kaana matiyatul ixfaaqi. Gis nga, loo mën a am ci àdduna, foo mën a egg, koo mën a jaxasoo, koo mën a am relation, foo mën a egg, foo mën a jàngee, diplôme yoo mën a am, famille boo mën a bokk, bu jikko ji rafetul rek, loo am di nga ko ñàkk. Kon na jikko yi rafet, xale yi respecté mag ñi, mag ñi yërëm xale yi. Li ñuy gis nag ci réew mi doy na waar, rafetul, ñaaw na ci ray yeeg, ci sacrifice yeeg, ci yeneen ak yëpp. Nit ñi gëm Yàlla, dellu si Yàlla, te xam ne Yàlla, ganaar dëgg na la, waaye du dëgg na doom ji, waaye duut bañ ko. Yàlla mi la bind, defu la mbaam, defu la beneen mala, defu la, mu def la doomu aadama, gën ci li nga xamante mooy lu Yàlla bind, nga bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku waroo def sa bopp dof boo xam ne ku jug nax la, waroo def sa bopp caaxaankat boo xamante ni fu nekk lañ lay gis, waroo def sa bopp koo xamante ni ci lu ne ngay dugg, lu suufe lu nekk. Nit ñi nañ delluwaat seen xel si Yàlla te xam ne àddina fii lu jot dafa danga ciy jot. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Yàlla li muy dogal si yow, dogal na ko ba pare. Bul bi dafay tourner rek, tôt ou tard dina ñëwee sa côté, li nga war a jot di nga ko jot. Yal na Yàlla defal leen tawfiix, yéwénal mbir yi, lépp luñ bëgg mu teel ñu koo jox, te bu ñëwee sax lépp loo xam ne ñu ngi ko ragal mu musal ñi si. Wa ma ala rasuli illa al balaax, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.